Ñu ngi jëme wayantu beeg jéemantu bi ci sang boo xam ne nam mën nañoo gis xar kanamam. Te amuñu ci dey benn jubluwaay lu dul xer gu ñu xer ci kontaan loo sang boo xam ne gisoon kanamam gu tedd googu doyoon nañu ci mbég ci sunu dund. Samab sang, muuñ gi ngay muuñ bu sa bët tegoo ci bind bi mooy sama jubluwaay bi gën a sori, te Yàlla seede na loolu. Sëriñ Bass, xam nañ la ngay nit ku màgg, nit koo xam ne bëgg nañ ko fa mbëggeel mën a yam. Mësuñoo am dut ci ne yaa ngi ñuy fàttaliku fi ngay toog di weetal sa boroom ak fi ngay weetoog sa boroom. Am nañ lu ñu wóor lool sunub sang ci ne li ñu xañ ñu lay gis bés bu ne mooy ndigalu sa boroom gi ngay wéyal tey sunu boroom. Waaye day mënuñu laa nëbb mukk weetaayuk sunuy xol ginnaaw bi rangooñ ak feebar yaram seede sunu sentiment ci yow. Ci biti day ay xale ngi fi yoo xam ne mësuñu laa teg bët, waaye pare nañu ngir joxe seen dund ngir rekk mën a am sa ngërëm. Bëgg nañ la ni Yanquba bëgge woon Yuusuf, jàq nañ na Yanquba jàqe woon biñ ko xañee gis Yuusuf, waaye gëm nañ ni Albashir, béglekat ba bégaloon Yaqub, dikkaloon ko, béglekat boobu di Albashir dinañu dikkal bés. Bàyyi nan lak Yàlla yow Bashir al Xayr, tur wa ñu daan woowe Musab Ibnu Umayr daan ko woowe Musab al Xayr, ndax bu ñuy xool Musab xool la dañuy gis li ngeen bokk te nuroo ko. Bokk ngeen kanamam gu rafet ga, bokk ngeen taxawaayam bu sell ba, bokk ngeen kàddoom yu rafet ya, bokk ngeen néew ay atam bi ko yonent bi dénkee mission tasal ka bootem. Yal na la fi Yàlla ba nga doon ndamal lislaam, doon kuy soutenir xalifa bi Abdullah. Nangulal sab sët di sa xarit kado bi moo lay jox. Ayaa raixan lil garbi balligh ziyaarati. Ay yow moomu jëm soow, jottalil ma samab ziyaar kan ki buur Yàlla tànnoon dellu deeyaat ko muy ndawam. Jottalil ma samab ziyaar ila maadinil asraari baxril inaayati, ki nga xam ne mboot yépp mooy seen trésor, jagle yépp mooy seen géej, ki nga xam ne mooy géeju jagle yi, mooy ki buur denk mboot ya ak cër ya muy séddalew ñoñam. Ilal kimiyaa il fazzi xutbil xaliqati, ki nga xam ne mooy l'alchimie, li tax nit di am bonheur ci àdduna ak àllaaxira, ci moom rekk la ko mën a jële. Ki nga xam ne amul ñaareel kenn la, ki nga xam ne mbindeef yépp moom lañuy wër, mooy seen njiit. Ki ma lay wax mooy ki tax buur amal lépp, may ko far ndam bi xéewalam. Ila masdaril anwaari jaddil xalifati, ziyaaral ma ki nga xam ne leer yépp ci moom lañuy bàyyikoo, mooy maami xalifa bi Sëriñ Ablaay. Góor googu dey ku nit lu ci leeram ngay gisee, sàllaaw góor gi kenn du moom. Ilal Mustafa al mabuuti fatxan wa maxtaman, maa ngi lay yóbbante ci yonent bi ñu tànn yónni ko, Demb ngir mu ubbi ak tey ngir mu tëjaat, ndax day maqaamay tëjaat lu mu ubbi woon kenn amul dayoo. Nabiyil huda maxduumi yoofin wa taybati, maa ngi lay yóbbante ci yonteb njub gi nga xam ne ci moom lañuy xamee njub, di almahdiyu, góor gi ñuy xidmaal fii ci Yoof, di ko xidmaal fële ci Madina. Billaay naar bi weexoon ñuul na, sampati am ngiram. Libaasi tuqaa wal fadli aynil fadilati, mbalaanum ragal Yàlla mi, malaanum ngëneel bi nga xam ne ku mu sàng nga am ragal Yàlla, ku mu sàng nga gën fi ki nga xam ne mooy jëmmi mbaax. Ziyaar naa la yow bàyyi laay, ku suur yaa ko jox mu ñam. Woj qasidan qutban bihi nahju qad sama. Boo ziyaaree sang bu tedd boobu, yow moomu jëm sowu, na nga jàdd jubal ci kilifa gi nga xam ne yoon wii di yoonu Seydina Limaamu ci moom la jóge jëm ca kaw, mooy ki bàyyi lay tuddoon, muy bàyyi Abdu mi sàmm ab jalam. Wazur baadahul muxtaara tarjiu zafiran, donay bàyyi ma njoon laay jar na daw sàkku faw mbégam. Ginnaaw bi nga ziyaare Sëriñ Ablaay, na nga ziyaar Duudu Maxtaar, ndax boo ko defee booy dellu di nga yóbbaale nga ñaay, ndax moom donay Seydina Mandione Laay dey jar na daw di sàkku faw mbégam. Waxum qasidan faxlan imaaman wa sayidan, boo fa jógee na nga jublu ci boroom xam-xam bu mag, ci ilimaan ak sang ba, donay Baabakar Laay mii nu nam ma gisaat jëmmam. Wallaay falaw kaana luqiya dalika al qarmi yushtara, nu jaay lépp lun am yët ko, noo ngi janeer ñëwam. Bu doon gis ak dajeek sang bu tedd boobu dey lu ñuy jënd la, kon dey ñu jaay lépp lu nu am yët ko, noo ngi janeer ñëwam. Fa qul lil xabibi shawqu adna sixaabahu, nag ma waxal soppe bi na nammeel ak cofeel lottal na ay xaritam, nu far ànd ñëw yalwaan si, noo ngi ceeb ëttam. Salaami ilal baxril muassali maauhu, maa ngi nuyu géej gi nga xam ne am ndoxam dafa neex ni lem, ba ko mos woo moroomam ñuy sanguy naan ci am yolam. Ilal abqariyil fazzi, waay waay maa ngi lay nuyu yow boroom xam-xam bi am érudition, yow ki nga xam ne sa érudition benn érudition la, yow ki nga xam ne yay kaangub saw xeet. Wallaay ku bàyyi Babacar jur kenn du yem sellu xam-xamam. Ila naasiki la arniini, waay waay maa ngi lay nuyu yow jaamukatu Yàlla bi, yow sang bi nga xam ne kenn nga ci sa melokaan. Wallaay wurus yàgg naa wuutal ngalam muy misaal cëram. Aleykum bashir al xayri ulqi taxiyati, maa ngi lay nuyu yow bashirum lépp lu baax, maa ngi lay nuyu yow bashir al xayr. Sëriñ Bas sa soppee ñëw di xool ci sa xar kanam. Ataytu wa xamli ahdu Jibrila jaddina, dikkal naa la yow Sëriñ Bas, waaye maa ngi yenu kóllëre ga suñu maam Jibril amoon ak sa maam. Kóllëre googu nga xam ne mooy li tax mu bawoon lépp wuy si njool mii di ab sangam. Wa ahdu bni Jibril al faqidi imaamina, Sëriñ Bas maa ngi indiwaale kóllërey doomi Jibril jooju nga xam ne moom lañu ñàkk di ko jooy te noppeegunu, muy suñu ilimaan di imaam Muhammadu Saxiir ca bàyyi mbay mi xëy taawloo ko ak def ko wettalam. Ataytu wa xamli xubbu jiilin bi aynihi, Sëriñ Bas dikkal naa la, waaye maa ngi ànd ak cofeelu génération dans sa globalité. Sëriñ Bas xaleel yéppaa ngi naa siiw ma noon la xam, fa yaa laytahum yatuuna fi kulli laxzatin. Ay waaye aka neexoon moment bu jot, bés bu jot, simili bu jot ñu lay dikkal di dajek yow, nga jox leen ñu naan leer yi nga boof, jàlle leen ñu dem. Ataytukumu tawthiqa xabli wisalina, Dikkal naa la yow Sëriñ Bas ngir dëgëral buumuk cofeel, buumuk xarito, buumuk mbëggeel gi ñu boole. Sëriñ Bas, sa sët bee ñëw di feddali ko lëreem. Ataytukumu saayal muridi li cheikhihi. Sëriñ Bas, nim ndonga di seeteb sëriñam moom laa la seet see tey, ndax bu ndonga naree raw day bëril seet si jëwrinam. Ataytukumu ityaana xibbin li xibbihi. Sëriñ Bas, ni soppey seeteeb soppeem moo tax ma seet si la tey, ndax bu soppe dëggoo kay dootu muñ kii mu jox xolam. Xabibal fata Daawuda ashiya saadati. Sëriñ Bas, yow soppeeb waaju baax ci ñuy tuddee Daawuda Mbay, dundal yow suñu bonheur, dundal lool te wér, gunge xalifa bi ak këram. Bachir al huda tallaahi anta mahabbati. Yow Bachiram lépp lu jub, waat naa ci Yàlla ni yaay sama cofeel te xam nga ko. Bàyyi Bas, Yàlla na buur dolli xéewalam. Wa salla ala al badri tamaami wa alihi. Yàlla na Yàlla julli ci weer wu mat wi nga xam ne mooy yonent bi, julli ci waa këram te bàyyi fi Abdullahi, tawil nu ay fanam. Ashaa'iru saxiir, waykat bu ndaw bi, le jeune poète.